Day làkk woo xam ne sëriñ bi da caa liggéeylu, te bari na ñu bari ñuy liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ci bunt yu bari, dañuy fàtte ne liggéey ci làkk wi liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi insisté na ay yoon ci nit ki di wax aw làkkam, ba jaral ko mu sàkk ay nit yu koy bindal ci làkku wolof. Dafa gisoon ne xam-xam ak làkk du benn. Ba mu koy gis, sëriñ bi dafa bokkoon ci li ñuy wooyee ñuy gis ca ceew, mooy tolloog ci tubaab homme de vision, mooy kuy gis ca ceew. Alphabétisation ba ñu ko tëralee yàggut, waaye gis nañ ne bi ko sëriñ bi di tëral booba xel yu bari àggagu ca, te mooy fexe ba jël xam-xam yàkkal ko nit ki ci làmmiñam, mu di ko ca jàng. Xam ngeen ni ki ñëw di jébbalu di mag, nga bëgg koo jàngal lettre muy xaraf, mu am kalima, moo jumla, phrase, nga bëgg koo firil. Boo tàmbaleek moom foofu, bala ngaa noppi mën naa wuy ji boromam te du xam diineem. Mu gaaw nag ci yàkkamti xulaasa bi nga xam ne moo ne ci xam-xam ak la cay njariñ, ndax jàngaloon nañu ne xam-xam bari na, waaye am na yu am njariñ, am na yu amul njariñ. Fa laysa kullul ilmi nafaan zuxtiwa, wa laysa kullul ulamaai fi istiwa, fa fil ulumi ma yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsil rabba. Taxoon mu jël xam-xam yi amoon njariñ doon ko yàq ci méthode supérieure boobu nga xam ne moom la doon jàngale, bam jaraloon ko mu sàkkoon ay nit yu ko doon layal suuf, def ko ci kees, di ko ko indil mu cay tomb ay tomb. Ci moom lañ gisee njàngale yin wu yéeme wu xóot woo xam ne da nga fekk ci biir tomb yooya ci xam-xam loo xam ne doo ko fekk ci téere ya arab yi gën a mag ci wàllu xam-xam. Qad yujadu fi nahr maa la yujadu fil bahr. Sëriñ bi ci tombam yooyu jàngal na ci nit, nit kooko taxaw di fóore joj, bu jàkkaarloog ku peeg xam-xam, bu àddoo da koy laaj ci ban université la génn. Kon li ma jubloo wax mooy sëriñ bi samp na wolof te daan na ko jàngale. Dafa sampoon société wolof, duggoon ak melow Seex Bamba, baax ak wolof du feeñ, ndemoo mel melow yónneen ba waa Màkka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ, dadaa làq ay daif di fat law be yaaki seeñ. Duggoon ak melow Seex Bamba, baax ak wolof du feeñ. Sëriñ bi bim ñëwee moo joxaat gëdd wolof, jox ko dayo, xam loo ko boppam. Daana wax ne fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahmi. Du caage ne nit ki der bu ñuul bi ko Yàlla bindee day jur ci moom gàtt xam-xam wala gàttu xel wala ñaawuk dégg. Loolu war a doon sëñ bi yar ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ay jullit te duñu tubaabe, duñu naare. Ci moom lañ gëmee ne ndeke loolu mën naa nekk. Ñu bari dañu jàpp ne lislaam, diine, xam-xam, mbirum Yàlla, boo ko jaarut feneen fudul fiñ ko miin a jaar rek doo ko xam. Mu ñëw nag wax ne lu mel noonu. Moo tax ma daan wax ne nit ku ñuul ana lum moomal boppam lu gën a rëy li ko Sëñ Tuubaa jàngal? Ndax nit ku ñuul tëraliinu àdduna tubaab yi la ciy roy, tëraliinu diine naar yàlla ciy roy. Kon ana lan la moomal boppam? Sëriñ bi nag moo ñëw wane ne nit ki mën naa dégg arab, mën naa dégg lislaam, mën naa xam jamono, mën naa xam àdduna, te du tee muy nit ku ñuul, dib sénégalais, di sol colinu murid yi muy sol, xam lañ war a xam, di wax seen làkk. Daana insister lool ci di dawloo nit ñi ñuy wax làkk wudul làkk wolof, maanaam làkk tubaab ñu koy daw. Loolu li mu ci jublu woon mooy jëmmal ak fonk loo leen seen làkk. Moo tax ku masaan toog fi moom, kàddu ya ngay wax booy wax ak moom da nga koy bàyyi xel bu baax. Jële naa ci sama wayjur Sëriñ Muhammadul Kabir Ka, mu ne am na ku mas di bindloo Këyit ga jeex. Ba mu dellusee, daal ne sëriñ bi këyit gi daa manqué. Sëriñ bi daal ne daal di jóg fat. Sëñ ma dem, ba mu ñëwee la ko ne diw moomu de war ngaa wax ak moom. Ba mu demee laaj ko loo wax, mu wax ko, mu ne ko lee danga ko war a ndax kayit gi daa xees, kayit gi dafa xees, daa yées. Sëriñ bi nag soppoon na waxinu Saalum Saalum, daana ci seere yaari yëf. Daana wax ne waaye ñoom de seeni wax day néew baati tubaab lool, te la ñuy wax day doon dëgg fa ñoom. Bokk na ci li sàmm làkk wi, nga fexe ba muy safu wolof te la ngay wax di dëgg, mu dëggu ci yow. Am na benn Saalum Saalum bu ma su ñëw ne ko man de Mbàkke dama songi xoon ngoro, ba ma demee ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la. Sëriñ bi ne seetal lii, daal di dindi lu am solo jox ko. Ba mu demee yëf ya dox, ngoro ga neex la, yëf ya baax lool, mu dellu si ñëw di ko sant. Daal ne man de Mbàkke damaa songi xoon ngoro, maa songi xoon ngoro, ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la. Ba nga ma joxee la nga maay jox, fa ma demee, ba ma demee fañ ma yàkkawli ko. Sëriñ bi ne seetal lii rek, da ngay seet lii rek, daray tubaab nekku. Waaw, kon sëriñ bi bëggoon na lool ñuy wax làkk wi te bañ koo njar. Kon yaakaar naa loolu ab liggéey la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, te mooy delloo siwaat làkk wi ca cosaan, ci yar bi la bokkoon. Waaw, mag ñi daanañ ci duma nit ci wax ay baat, rawatina baati tubaab. Loolu nag jàngale la rek, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daana ndamoo dégg gum dégg aw làkkam, ba xaraf yi gënoon a jafe ci luxatul arabiya, ci xuruful xijaaya, mooy xarfu dood. Yaakaar naa fa muy génne day xaw a jafe ci sa diggante dégg ji. Moom nag da koo mënoon lool, moo tax mu daan ana afsaxu man nataqa bi dood. Loolu day wane fonk gum fonkoon aw làkkam ak bëgg gum bëggoon kuy wax lam nàmp. Loolu waral sëñ Musaa Ka ne Seex Bamba lim rëy rëy may wolof la, njool Màkka lay tagg te moom arab la, moo tax mu tagg koy arab yam nàmp, yow it nga tagg daam wolof yim samp. Kon sëriñ bi dafa ñëwoon ngir samp société wolof. Loolu waraloon mu sàkkoon ay waykat, jox leen digal ci ñu daan way ci làmmiñu wolof. Ñu mën caa tudd as Cheikh Abou Bakrin Jaxate, sëriñ Bay Jaxate, man caa tudd as Cheikh Mamar Kayre, sëriñ Mor Kayre, man caa tudd as Cheikh Musal Kalim, sëñ Musaa Ka, man caa tudd as Cheikh Samba Diarra Mbay. Ñu nekkoon ay waykat yoo xam ne dañuy way ci arab ba noppi di way ci wolof, indi ci seen way yooyu way yu yéeme yoo xam ne yeete nañ, jàngale nañ, yare nañ, waare nañ, bàkk nañ, kañ nañ, tagg nañ, laabire nañ. Kon way loolu la làmboo woon, maanaam sëriñ bi bi mu ñëwee sàkk ay waykatam di leen wayloo.